Audu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci beneen vidéo. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen. Yow mi nekk gan ci page bi, nga xam ne yaa ngi doog gis suñu vidéo, ñu ngi ñaan nga abonné d'abord. Beneen bi, su dee da nga am gént, remontel ci yeneen vidéo yi, da nga gis numéro téléphone bi. Su dee da nga am laaj, doo woote téléphone, da ngay def audio WhatsApp. Audio WhatsApp, envoyé 500, capturer message transfert bi, envoyé ko. Système bi noonu lay doxee, nekkul par téléphone. Par audio WhatsApp, envoyé 500, capturer message bi nga defee transfert bi, nga yónnee ko, dinañ la tontu ci sa WhatsApp, incha Allah. Ñu ngi ñaan ko am gént ngeen jaar ci yoon. Tey ñëw ci bokk ñi ci gént yi nga xam ne gént yu gën a neex ci gént la, ñu di ko firi. Muy gént yoo xam nit ki dafay bégal xolam, di dalal xelam au lieu muy tiit wala yeneen. Soo ci dee def vidéo, sam xel day gën a, voilà, day gën a, da ngay gën a firi, gën a kii daal ci par rapport ak yeneen gént yi. Donte nag àdduna moom noonu la, lu neex lu naqari ñu ànd. Tey li ñu indi mooy gént yoo xam ne dafay firi ci ki nga xam ne dafa nekk ci ay njàqare wala ay xat-xat wala ay problème yii. Fu muy feeñoo ci gént, jàppal ne problème yaak njàqare yaak yooyu day jeex, day dañ. Gént yooyu yan la? Awalan, bi ci njëkk mooy danga gént gis ko faatu. Xam nga ne kii diw la, faatu na, waaye nga gént gis ko muy dundaat, muy dundaat, fekk yaa ngi ci ay problème wala njàqare ak xat-xat. Day firi njàqare ak xat-xat yaak problème yoo souci dafay dañ. Benn, danga gént ñu fase la, yaa ngi ci néegu say, gént ñu fase la, wala nga gént fase sa soxna. Def naa vidéo ci divorce. Bu dee koo xam ne amuloo benn problème, da nga dem ci vidéo yi. Mais fii, ki nga xam ne daf laa fekk ci dëggi dëggi jafe-jafe wala problème, wala mu fekk la kaso, wala nga nekk ci ay jafe-jafe sa diggante ak sa borom kër wala sa soxna, nga maanaam tolof tolof daal, ku ne xam na ko. Nga gént fase sa soxna wala sa borom kër fase na, wala si biir gént gi am nga fi si soxna ba fase ko te yow en réalité amoo soxna, wala ci biir gént gi am nga fi jëkkër ba divorce te yow réalité bi amoo jëkkër. Ci gént dafay firi souci yeeg njàqar yooyu dafay dañ ala kulli xaal. Bi ci topp mooy da nga gént caabi boo xam ne caabi or la, caabi boo xam ne dañ ko liggéey ci matière bi or la, wala couleuru caabi bi moo nekk or, bu mu ci mën a doon ci ñaar yi. Def naa vidéo bu yaatu ci caabi. Koo xam ne lii du sa cas, mën nga dem ci vidéo yooyu, incha Allah. Bokk na ci nga xam ne dafay firi souci ak problème ak njàqare ak xat-xat yuy dee jeex. Kazalika naka noonu bokk na ci caabi boo xam ne caabi weñ la sax. Gént gis caabi rek, comme ni nga miine caabi ci weñ, léeg-léeg dana firi fekk boromi problème, problème yi dañ. Da nga gént gis xale buy nàmp. Gis nga xale bi, yaay mu ngi ko téye di ko nàmpal, wala yow ci sa jëm bopp yaay nàmpal xale bi. Bu dee gént di nàmpal, def naa ci vidéo bi spécial, mën nga dem ci vidéo. Mais kii dafa concerné kaaw ki nga xam ne daa nekk ci jafe-jafe. Su boobaa dafay firi gàllankoor yeeg jafe-jafe yi dafay dañ, social bi dafay dañ. Da nga gént di jooy ba say rongoñ di génn, yuuxuwoo, jooy nga ba sant ni say rongoñ ñu génn ci gént. Léeg-léeg bu dee gént jooy, kazalik def naa ci vidéo. Koo xam ne lii du sa cas, mën nga dem ci vidéo. Mais koo xam ne daf laa fekk ci problème, dafay firi njàqare ak xat-xat yooyu dafay dañ. Dàll yu bees, dàll yu rafet yu bees, xatul, màggetul, daggul. Bu dee dàll, def naa ci vidéo yu dul jeex, waaye dàll yu rafet yu bees ci aji njàqare ji wala problème dafay firi problème yaa xat-xat dafay dañ. Keek bi ngeen gis, keek sucré yi nga gàmm jënd di ko lekk, nga gént gis ko, dafay bokk ci nga xam dafay firi njàqare, xat-xat ak jafe-jafe yu dañ. Limon bu vert, limon bu am couleur bu verte, bokkul ak bu jaune. Danaa indi vidéo bi spécial ci limon, incha Allah mi ngi ñëw. Da nga gént gis ko fekk yaa ngi ci problème, dafay firi problème yaa njàqare yi dafay dañ. Gént ab néew, danga nekk ci problème, nekk ci jafe-jafe yu tar, nga gént gis ab néew, néew bu boo xam ak boo xamul bu ci mën a doon, dafay firi njàqare, xat-xat yee dafay dañ. Gént gis sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw fekk yaa ngi ci problème. Yonent bi def naa ci ay vidéo yu dul jeex, mën nga dem ci vidéo yi. Mais ki nga xam ne dafa nekk ci tolof tolof, gént gis ko day firi tolof tolof yooyu dafay jeex.
Gént ëmb, li tax may insister nag ci ne loo ko xam lii nekkul sa kaa, xam nga ne def naa ay vidéo ci ëmb, ci jigéen bu ëmb wala gis jigéen ju ëmb. Damay bañ interprétation bi am différence, nga yaakaar ci ñun la, or que wax ne cas bi bu spécial la, mooy nekk nga ci tolof tolof, nekk ci jafe-jafe, nekk ci xat-xat. Gént ëmb day firi tolof tolof yaag xat-xat yaag jafe-jafe yi dafay jeex. Danga gént gis martyr, maanaam par exemple saxaaba yi nga xam dañ la kii saxaaba diw la, dafa faatu ci xare sàngam, nga gént gis ci kenn wala ñu bari ci gént, fekk yaa ngi ci tolof tolof, day firi yooyu dafay dañ. Gént di jàng suratu naziat, mooy wa naziat garqa. Xam nga kalimatu naziat ci ñi nga xam ne ñooy def arab daan dégg firi bi, mooy day firi nazaa ci la kalim, day firi dañ ci problème yooyu nga nekk ak njàqare ak xat-xat yi nga nekk. Boo géntee di ko jàng, wala nga gént gis ko, wala nga dégg ko koy jàng. Dinga gént war ci kaw nag, fekk yaa ngi ci problème, nga war nag comme ni ngay waree fas, fekk yaa ngi ci problème ak njàqare. Ku mu nekkul sa cas, remontel ci kaw, di nga gis vidéo yi ma def ci nag. Bokk na ci gént yi nga xam day firi tolof tolof yi dañ, njàqare yu dañ, xat-xat yu jeex. Danga gént ndox muy génn sa néeg, maanaam sa néeg bi nga tëdd, gis nga ne néeg bi am ndox mu bari, ndox mi di génn ci biti, bokkul ak ndox buy dugg ci sa néeg jaar ci kaw saqf bi, maanaam ci kaw dal bi buy senn, bokkul ak ndox muy dugg ci sa biir néeg. Ndox mi day génn say néeg, fekk yaa ngi ciy tolof tolof, day firi tolof tolof ya dafay jeex. Ñu ngi leen di ñaan ko am gént ngeen jaar ci yoon yi ma sàkk ci njëlbeen bi. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.